La ma góor ga waxoon, wax ko Muhammad, wax ko Fatou Kiné, mooy xam naa fu ma war a dem, demal fun la dem loo. Xam naa fu ma war a yem, waaye yemal fun la yem loo. Xam naa lu ma war a wax, waaye waxal nag luñ la wax loo. Sëy bi sëyu xale la, faaw ay mag nag jàpp ca. Te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni min yumnil maati tasqiilu amliha wa qilla sadaaxiha. Kon nag Yàlla na Yàlla barkeelal sëy bi, Yàlla na ci Yàlla toftalal njaboot, njaboot goo xam ne waaye njabootu lislaam lay doon, waaye nag njabootu tariqa bi lay doon. Amin. Ndax gis naa ne yépp ñoo bokk benn taat, muy taatu garab goo xam ni dàtt ba mooy maam Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu taala anhu. Kon daal Yàlla na ci Yàlla def barke. Maa ngi nuyu bu baax Alhaaji Mansour bi nga xam ni moom la nu bàyyele Muhammad mi. Jërëjëf Mansour, sa taxawaay bi yàgg na, noo ngi sant ñëpp. Sëriñ bi ne bu ko defee nag, waaye nun nag nu yemale fii sunu kàddu. Yaakaar naa kuy wax ba fekk ndaje parlement bii, waaye wal nga mën a keefal say wax, ndax kat wax dafa mel na fii la cosaanoo. Kon sëriñ bi ne ñu ngi yemale fii kàddu yi. Sëriñ bi ne ñu àndandoo lépp jàng fatiha, jàng salaatal fatihi, jàng ayatal kursi ci niñ ko ubbee, lixlaas, falax ak naas, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm yépp. Xew bi mujjantalam, waaye Yàlla na doon jàmm. Amin, wax leen amin. Waaye Yàlla na doon jàmm, jullit yépp fekkee ko bi jaahi nabil Mustafa sallallahu.
Loo soxla wax ko, loo bëgg wax ko, parce que yow loo bëgg rek loolu la bëgg, te ndeyam ji loolu la bëgg. Nee na nag su mënoon a ñëw dina ñëw, waaye comme ñëw munta nekk, mu wax ci biir mbooloo mi ne sant na sa yaay, ñaanal na ko Yàlla, te it mi ngi koy gërëm, mi ngi gërëm ñëpp. Loolu mënuma ko woon bañ a wax, parce que loolu la ma waxoon, ma wax ko. Si Malick, ñu ngi lay jéggalu, man maa lay jox sax rajo bi ba nga xam ne kàddu yi may wax mënuloon ñàkk rek moo tax ma ko. Mais si Malick, jërëjëf, kontaan nañ.
Li nga wax ëppoon naa bañ a wax. Jërëjëf, yal na Yàlla fay la yiw ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñu àndandoo nun ñëpp bokk déglu Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour bu bàyyi sëñ Babacar Sy Mansour al Khalifa, mu sànnanteeg ñun ñaar ba ñett rek, incha Allah, daal di ñaan. Waaw, sëriñ bi ne xanaa ñu àndandoo rek nuyoo ñeent yiñ fi fekk. Ki ñuy njëkk nuyu ci jotaay bi, te Yàlla wax ne inna diina inda Allahi al islam, mooy imaam Jabel Kuwaate. Ziyaara ko bu baax, ndokkeel ko ci lii, te it ñaanal ko Yàlla gën a dëgëral taxawaayam. Buñ jógee foofu nuyu mbokk yi, ndax kenn ku ci nekk ci ñun fi nga bokk boole woo fa sa bopp, waaye Yàlla la soob, Yàlla boole la fa. Kon nag wattaqullaha alladi tasaaluuna bihi war arxaama. Sunu borom nee na ragal leen ma te ngeen defar seen diggante yi, ndar ngir ëllëg bu ngeen dajee ak man danaa leen laaj seen mbokkoo. Bi ci des, maa ngi nuyu tarixa, teg ko ci loxo Souleymane Mbaye bi nga xam ni tey moom la njabootam ñëw di jël boppam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, njabootu Alaaji Mbay ak njabootu Baay Mansour Mbay, ñoom ñépp.
Alxaaji Mansour la ñu ba jeex tàkk. Kon daal maa ngi nuyu Alxaaji Amadou Chapar bu baax a baax a baax. Sëriñ bi ne beneen bi ci des, bu ma nuyoo tarixa, ma nuyu wëllëre, ndax wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana masuulan. Te it ñi fi daje ñépp ay bokk lan, ay wëllëre lan. Di ndokkeel nag ñaar ñii toog ci jotaay bi nga xam ni sunu borom dogal na seen diggante tey. Di leen wax ne la fatiha salaat al fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
يا شيخنا يا أحمد التجاني، Serigne Babacar nee na Cheikh Tidiane kutubal wujudi wa ni'matal akwaani, na ñëpp ne neenu magal Cheikh Tidiane يا راحلا متسابقا ركبان نحو الجنان الروح والريحان. شيخنا التجاني أدل لوكة من أسير علاقة قاس الهواجس مدة الأزمان. كنا جاي يا بد مولانا سيدي أحمد التجاني. سيدي بابكر سنين لا تقصرا نتوصلا وتضرعا وترفقا بالعين والتيجان. شيخ تيجان يا أمجل ري ري ku fi gën a bëgg Cheikh Seydi Ahmed Tidiane yaa am ngëneel ak may yaa rabbi yaa jaraway yow Cheikhu Tidiane sa ruugi mooy tëbb yi xam-xam yi sell yi wërsëg yaatu yi est-ce que Cheikhu Tidiane sa ruugi mooy tëbb yi xewal yaatu yu rëy ak wilaaya ki may yow Cheikhu Tidiane yónneen ba tàllal na baaram ba nee na la warul naa la lii ku la gën te am nga pas-pas bu deewee tabbi ridwaan. Yéen gaa yi cheikh yi xanaa lii doy na mbégte, xanaa lii doy na tegtal, xanaa lii doy na yaakaaru soobu yoonu Tijaan. Yaa Cheikhu Ahmadu Tijaan ibnu Salimina cofeel gi démb la foofee waa di Nu'maanaam. Cheikh Tidiane cër yëpp yaay ki ko moom, Cheikh Tidiane mbir yëpp yaay ki ci toog, xat mi kat mi yaa moom Cheikh Tidiane.
Jërëjëf, bu nu sañoon kenn du la dog ndax fi nga nekkoon neex na tey tamit yaa ngi woon ci sunu sëriñ ñun ñëpp. Waaye bi nu dalalee nag sunu doom yi ba pare, dafa tombe woon ak nijaayu ki ne doon wax. Léegi ñu bëgg ñëpp toog rek ñu jox ko ndax kilifa la ci jataay bi, maamam. Ñu jox maamu ki ne mu wax. Di maamam. Léegi nag dañuy ñaanal rek sunu doom yi seen sëy bi Yàlla.